صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. عام أي وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء. عام أي وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء. فقد اختار حين خير ما فيه لقاء وأن يدوم البقاء. وابتدى في سقام في صفر يوم مكح منه قاله الأنباء. خرج المصطفى إليهم مريضا وعليه عصابة دسماء، ورقى المنبر الشريف قطيبا لوداع وحوله الحنفاء. وأراد النبي كاتب كتابي بعد هذا لهم وحان المراء. كان في بيت عائش مدة أساخ وفيه بعد الوفاة ثواء. وبيوم اثنين شهر ربيع في يب منه قد أتاه القضاء. مقتضاها في سخم رمز طه، وبيوم الوجود كان لقاء. وثلاث من بار 60 عاما عمره فيما حكى العلماء.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf mbokk yi siifuru Diine Ji FM et TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen ci jotaayu diine yi nga xam ne moom ngeen taamu di ko siifur ci seen chaîne bii di Diine Ji TV, di télévision boo xamante ni léppam diine la, waaye di rajo boo xam ne léppam diine la. Tey nag groupe bi déplacé woo Dakar, ànd ak équipe bu mag, déplacé woo fii la ci diwaan bu Kaarang, ñëw fi nga xamante ni moom moo di kër Aliou Diop. Ci ñi nga xam ne xamuñu ko, mu ngi féetoo ci diwaan bu Kaarang. Lan moo ñu fi indi? Incha allahu rabbi, bi ngeen ñu siifuree ci kanam lépp di ngeen ci gindeeku. Waaye ci tënk, li waral jotaay bi yëpp moo di bés bu màgg bi nga xamante ni alxaalim alxalaama al ustaas Cheikh Mouhamadul Hadi daf koy amal ci diwaan bu Ndakaaru, mu di gàmm gi nga xamante ni daf koo baaxoo def at mu Yàlla sàkk. Ren mu jàpp ko incha allah le 23 décembre, ñu koy amalee ca Bambilor. Ngeen gis waxtaan yim ci def ci jotaay yu bari yoo xamante ni waxtaan na ci gàmm gi, ci bërëb yi ñu ko doon def. Léegi ñu toxalee ko fa, yóbbu ko ci beneen bërëb boo xam ne moom moo ko moomal boppam, di Bambilor. Foofee la ñu war a amalee gàmm gi. Waaye xam nga ni mu baaxoo di ko def ci gàmm gi, saa bu ñu ci yegsee rek dina jël gàmm gi, xool kenn koo xam ne boroom xam-xam la, xool kenn koo xam ne liggéeyal na diina, xool kenn koo xamante ni jëloon na dundam yëpp jaay ko def ko diina, mu jël bés bi dara jaalee ko ko. Tey nag bés bi nga xamante ni ci la ñu jëm di 23 décembre incha allah, al oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi xelaatam, xolam lépp mu jël benn nitu Yàlla koo xamante ni moom moo di góor gi Serif, góor gi Fafa Ndiaye, nekk fii ci diwaan bu kër Aliou Diop wala boog ci diwaan bu Njombato.
Xam naa ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, kilifa dinañ ci gën a xuus ci kan mooy Alaaji Fafa Ndiaye, waaye ci kan mooy taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci diine. Loolu yëpp ñoom dinañ ci gën a xuus. Bi ngeen xoolee jotaay bi, maa ngi fekk ay kilifa yu tedd, ay kilifa yu màgg. Su ma ci liimee Alaaji Keba Ndiaye mi nga xamante ni liggéeyam ci diine, comme ni ko Alou Saas di waxee, boo xoolee gis, waaye boo tegee sa loxo daj. Kon yaakaar naa ni jotaay la boo xam ne dina saf sàpp ak diina, waaye dinañu xam ki nga xamante ni moom la Alou Saas jël bés bi jébbal ko ko, lan la doonoon ci diina, waaye liggéeyam ci diina bañ jël bés bi ñu toll daal di ko koy dara jaalee. Baye Keba, maa ngi lay siyaar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm, waaye di ko ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi. Su ko defee kon Ibrahim, dama lay bàyyi ñu jox kàddu gi Baye Keba, su ko defee mu présenté ñi nga xamante ni ñoo toog, ñoom lañ toog ak fii nga xamante ni moom moo di si salle bi, mu présenté ñi nga xam ne mooy njabootuk góor gi Alaaji Fafa Ndiaye. Baye Keba, asalaamaaleykum, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jotaay bi ak teewaay bi ak présentation bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla jubal seen mbir, jubal seen Diine Ji FM, ni ko sëñ bi waxee. Dafay wax ne dafa bëgg mu nekk télé boo xam ne àddina bi yëpp dañ koy seetaan te muy dox ci diine, mu lëkkale ko Walfadjri nag, nga xam ne lépp lu ñu def fii rek tey dañ koy lëkkale ak Walfadjri, àddina bi yëpp mën koy xool. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci liggéey bu rafet boobu nga xam ne sëriñ bi yow la ko dénk. Su passé loolu, maa ngi nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu àddina bi yëpp, di nuyu waa dëkk bi, di siyaara waa dëkk bii nga xam ne mooy Kër Aliou Diop, di sama dëkku maam, nga xam ne fii laa juddoo, wala sama baay fii la juddoo, wala sama baay fii la nekkoon, fii lañ jógee dem Kër Moussa Seyni. Waaye ñu ñëw nag ci jotaay bi tey, ñëw suñu kër maam, waaye ñëw suñu kër baay. Ma la fii suñu kër maam la, ci ki sanc dëkk, ci sanc kër gi, moomoon ko, doon borom daara ji, mooy sëñ Daara Fafa Ndiaye mi nga xam ne moom la sëñ Hadi dara jaale bis bi ren ci kaw xam-xam, waaye ci kaw gëstu kan mooy sëñ Daara Fafa ak lan la fi bàyyi. Ñu fekk fi nag di nuyu suñu baay Alaaji Tayim Ndiaye mi nga xam ne mooy borom kër gi, mooy xalifa bi tey. Kenn ko am naa ne yaa ngi ci njaayeen gi, ëmb njaayeen gi ëmb la, sëñ Daara Fafa Ndiaye ëmboon la tey. Alaaji sëñ Daara Alaaji Tayim Ndiaye mii mooy suñu kilifa, mooy suñu xalifa, moom lañu fekk. Waaye nag ci biir jotaay bi ñu ngi koy yaatal lool, di sant Yàlla bu baax bi nga xamee ne fekk nañ fi rakkam yi tedd yi, ñu ngi fi fekk suñu mag yi, suñu baay yi, suñu mag yi tedd yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, ak suñu baay yi tedd yi nga xam ne ñu ngi leen fekk si ci jotaay bi. Ñu ngi ko mel ni Alaaji Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite jàmm sawiya ba ca Tiwaawan, ku mel ni suñu baay Xalifa nga xam ne moo ca Jurbel, yor fa daara joo xam ne macha Allah, ku mel ni suñu baay Modou Ndiaye nga xam ne mu nga ca Mbuur, di doom ci kër yi, doomu Alaaji Seexu Ndiaye nga xam ne fii bi fi sëñ Daara Fafa jógee, suñu maam Seexu Ndiaye moo yoroon daara ji, yor tarixa bi, yor taalibe yi, di ko doxal. Biñ demee ba kooku wàcc liggéey, Yàlla ngi fi bàyyi suñu baay Alaaji Tayib Ndiaye, mu yor daara ji, yor kër gi, di ko doxalee noo xam ne sax wax dëgg Yàlla, ñi fi njëkkoon a nekk, macha Allah, ñoo indi fii, waaye niveau bi mu ko yóbbu, wallaay ndeysaan, bu ñëwaatoon du defar toogaayam. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci xam-xamam, ci yaram, ci jàngaleem, ci joxe cëram, xam diine te di ko doxal. Muy nit koo xam ne foo ko làmb rek, wax dëgg Yàlla, boo góorgóorloo fekk ko fa. Waaye nag mu tarbiyee ci ay magam ak mu tarbiyee ci ay rakkam ak i doomam ak i taalibeem ak i mbokkam yoo xam ne ñëpp rek ñu ngi ciy keppaar gi di ko feet si. Ñu ngi ànd ak Alaaji Keeba Dramé mi nga xam ne doom la ci kër gi, waaye jarbaat la ci kër gi, ndax jarbaat sama papa muy sama doomu nijaay di doom. Ñu ngi ànd ak suñu mag Adja Ami Ndiaye, waaye ñu ngi fekk suñu bàjjen Kani Ndiaye it, muy rakk ci sëriñ bi, waaye di taalibe ci sëriñ bi. Sëñ daal ñu ngi wax ne ñëw nañ foo xam ne ni ko sëñ Hadi soxlaa woon ci li muy wër, tama xam ko lool nag ci li muy wër, waaye ñëw na ci kër goo xam ne lépp lu mu doon wër rek, yaakaar naa bu nekkee 190 yëpp fekk na ko fii. Ndax lan lay wër? Mooy nit ku baax, ku dëggu, ku jub, ku am xam-xam, làmboo ko, di ko doxee, ànd ak xam-xam, dund ci, di ko dundale, dundal ci ñu ay ñooñam, bàyyee ko ay ñooñam te ñu koy wéyal. Waaye kër gi sëñ Daara Fafa, Yàlla def na moom ci xam-xam la juddu, yaru ci xam-xam, màgg ci xam-xam, dundal xam-xam, bàyyi fi xam-xam, ñim fi bàyyi dundee xam-xam, bàyyi xam-xam, yor ci xam-xam, di ko dunde, di ko dundal. Lii mooy kër gi nga xam ne fi ngeen ñëw tey. May waxaale na ko kere bi ma ne sëñ Daara Fafa laa bëgg a tuddee gàmmu gi ren, ma ne ko def nga lu rëy, ndax tuddee ko sëñ Daara Fafa mooy tuddee ko àddina bi yëpp, mooy tuddee ko xaalam bi yëpp, ndax mooy koo xam ne kenn la ci kër Alaaji Abdoulaye Niass, waaye kenn la ci kër Khalifa Niass, waaye kenn la joo xam ne kenn la woon ci diine ji. Ndax buñ xoolee fa mu jógee ca Alaaji Abdoulaye Niass ba ci Khalifa ba ci ñi mujj tey, bi muy dem ñi mu fi bàyyi woon tegoon nañ ko moom foo xam ne teguñ fa woon sax ñeneen ñi ñu bokkal ci wàllu diine, ci wàllu xam-xam ak dëggoom ak jàpp tarixa bi ak jàpp diineem.
Moo taxoon ñu teg ko fu gën a kowe ñoom fi ñu tegoon seen bopp. Mën naa wax ne moom nekkoon na taalibe ci ñoom, waaye mën naa wax ne moom nekkoon na sëriñ ci ñoom, ndax nekkoon na sëriñ ci biir Ñaseen te ma xam ci lu wér. Ndax nit kat da ngay am li nga, da ngay indi li nga am joxe ko, waaye da ngay fekk leneen lu ñu amit ñu jox la ko. Ñaari joxe nag buñ fekkantee dañ koy peese, ndax ban moo ëpp doole, ndax ban moo ëpp, ndax ban moo gën a dëggu, ndax ban moo gën a wér. Te sëñ Daara Fafa Yàlla defaloon na ko li mu amoon nga koy indi di ko fi fekk, lépp loo ko indi fekk booy dem dana la jox loo xam ne mooy gën a diis li nga ko indi loon. Loolu la ko Yàlla dimbale woon. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Kàddu yi bu ca kanamee dinaa ko tënk ci synthèse bi. Maa ngi sant Yàlla, di nuyu ñëpp, di gërëm sama baay Alaaji Tayib, di ko jox kàddu gi nga xam ne moom tey jotaay bi gannaaw sëñ Daara Fafa tey mooy sëñ Daara Fafa, ndax moom lay aj jotaay bi ci kawam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Tidiane.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Alaaji Baye Keba Ndiaye, moom kenn du ko présenté ci pays bi, waaye kenn du ko présenté ci mbiri Cheikh Mouhamadul Hadi. Yaakaar naa ni moom kenn la ci al Oustaz Cheikh Mouhamadul Hadi. Foo ko gis, gis ko fa ñaari. Baye Keba, jërëjëf ci kàddu yu jotale yooyu. Ni mu ko waxee, dañuy dem ci Baye Tayib. Bu ko defee moom itam moo fi toog toogaayu ki nga xamante ni moom moo di góor gi Alaaji Fafa Ndiaye. Baye Tayib, gannaaw Baye Keba bi mu daanelee, yow itam ñu bàyyee la kàddu yi nga nuyu wanteeg mbokk yi nga xam ne ñooy siifur Diiné Ji FM et TV. Boo doon ñuy dikkalaat tuuti rek ci góor googu nga xam ne moom la ñu dëppee bés bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy waajal incha Allah le 23 décembre ca Bambilor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àddina si, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi, tabaarakallaahu, ñiy jotaayu, muy jotaayu feddali kóllëre gu ay mag séqoon di ko donnante kaabiran an kaabirin ba agsi ci suñuy loxo tey, ñu fas yéene wéyale loolu. Kon maa ngi leen ndokkeel ci jotaay boobu, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mat te mooy motti lépp luñ tàmbali, yal na Yàlla may ñu ñu àggale li ñu tàmbali. Di ñaan Yàlla ku dégg suñu kàddu, lépp lu ñu amee ci jotaay bi ci xéwal lañ ko bokk. Di siyaar nag, niñ ko waxee, sëñ Haadi mi nga xam ne lu dee ci rëbb Yàlla ak naat te lépp moom la. Taxawaayam ci diine ji, taxawaayam ci nit ñi, taxawaayam ci mbokk gi, taxawaayam ci tariixa bi, waaye taxawaayam ci xam-xam. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram te àggal ay naalam. Di siyaara suñu doom, suñu xarit Alaaji Keba Njaay, ki nga xam ne kër gi la am, moom lay safoo, moom lay tiitaroo ak fu mën a ne. Ku Yàlla ràng ay teraanga la ci place yu bari, ku ne jox na la sa cër, waaye kër gi di kër maamam, moom la def muy ruuxam. Kon Keba, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, yaag sa mag Adja Ami Njaay, di rax ci ngërëm gi suñu sëriñ Alaaji Taalibe Njaay mi nga xam ne ay xat-xat moo ko jàpp, waaye konoon dina teewee jotaay bii. Ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi sant seeni teewaay, ñu ngi koy feddali loolu, muy suñu rakk yi. Kenn ku ne bi nga yëgee jotaay bi, da nga bàyyee ko ca fa nga nekk ak responsabilité bu rëy ba nga fa yor rek, ut si sa kër, te xam ne tey kenn xewle wu daa xewle. Te ni nga ko waxee, sëñ Daara Fafa Ndiaye, al ummatu moom la doon, ummatun la, du kenn. Moo tax moom waxuñ sëriñ Daara Fafa Ndiayum diw, dañ ne rek sëñ Daara. Am na mag ñu bëri màgg nañ ci dëkk bii ba doo mag door a xam ne sëñ Daara du turam, dafa yàgg jàngale ñu tuddee ko sëñ Daara. Jàngal na murit, jàngal na tijaan, jàngal na xaadir, jàngal na laayen, kuy julli rek sëñ Daara jàngal na la alxuraan, jàngal la xam-xam. Kon nag ku baax kooku, ku tedd kooku, bu ko sëñ Aadi joxe cër bu yem na, jël lu yem na gàmmu international di ko ko tuddee, kon Aadi delloo na mbattu la ca ndaa la. Yal nañu ko Yàlla fayal. Kon xale yëpp kenn ku ne wane nga ne yaa ko moom, muy dalee ko ci seen mag Mouhamad Lamine Ndiaye, sëñ Khalifa Ndiaye nekk ci Diourbel, sëñ Imam Ndiaye di Ibrahim Ndiaye nekk ci Tivaouane, ak nag seen ñi ñu fi fekk muy sëñ jarbaat yi, Alaaji Pend di imaamu Kër Ma Anca, sëñ Cheikhou Diané ñëw moo Laay Diané teewal fi suñu mag Khady Ndiaye taawu kër gi, fekk fi nag wax dëgg Yàlla Alaaji Mbaara Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu taaw tey, gannaaw Alaaji Taalibe. Bu ko defee waa dëkk bi ñëw teew, Lu mel ni notable dëkk bi ñu ngi fi, ku mel ne sëñ Alaaji Jim mu ndaw male Jim Jóob, bokk ci magi jàkka ji, ku mel ne Alaaji Keba Jang di xalifa maam Ibrahima Jang, ku mel ne suñu nijaay Ousseynou Sylla nga xam ne tey ñun mooy suñ mag di suñ kilifa ci xadra bi, ku mel ne ay rakam Cheikh Sylla ak Ali Sylla ak njaboot gi. Kii nag di borom dëkk kër moom man Mbayang, luñ jàpp ci kër gi moom ñoom la. Moom it mu ñëw ci suba teel ndeg rek jotaay bi moo ko indi. Borom dëkk la, imaam la fam ne, ustaas la boo xam ne tey tabaaraka professeur bi gën a mag ci maat bi ñu yor moom mii la. Waaye oyofam tax na boo gisee doo xam mooy kan, mooy al ustaas Jim Sylla. Suñu rakk Ali Mbana, Moodu Aqi, ñi ko wax Moodu Ñang. Suñu xarit nag di doomu Alaaji Abdou Hawa laa mën a wax, Alaaji Omar Awa, muqaddam bu mag ba ci kër Cendu, jaayanteeg moom ci njureel ga ak taalibe, di Abdoulaye Cissé, ñu ko naan Abdoulaye Julli. Ba mu ko yëgalee xibaar bi, moom Alaaji Daam Cissé lañ bàyyi lépp luñ ne ñëw teew ak ñun ci jotaay bii. Kon ñu ngi gis ci biir Tamsir Dieng, ñu ngi gis ci biir wax dëgg Yàlla mboolem njaboot gi nga xam ne Ali Mbana Ñang, ñoom Ibrahima Ñang, ñoom Alaaji Ñang suñu jarbaat ak njaboot gi Alaaji Modou tabaarakallaahu. Bu ñu limee juum, waaye mënuñ leen ñàkk tudd parce que ñoo leen woo ñu ñëw. Te nit ki nag ku ko oo ci loolu ñor, bu la essayé it wax dëgg Yàlla war nga ko wax ne yëg naa la. Kon yëg nañ leen ci jotaay bi ngeen ñëw, jotaayu diine, jotaayu xam-xam, jotaayu teraanga, ñuy waxtaanee ku rëy, ku mag, ku am solo. Soxna yi nag, soxna Kombeek, soxna Nëbu, soxna Kandi présenté woon nañ ko. Oustaz Ali Sylla mi ngeen xam ci diine ji moom tabaarakallaahu fu mu toll mu ngi wesaare xam-xam. Tabaarakallaahu di oustaz boo xam ne jàngal na ay imam yu baree bari ci dëkk ba mu nekk di jàngale, génne fa ay oustaz yu bari, ay borom xam-xam yu bari, ay xaafis yu bari. Ñu ngi koy sant moom it, teew na ci jotaay bi, di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi. Kon sëñ Alaaji Keba, daanaka mbokk yi nga xam ne ñoom laa doon nuyu di ko jotale nag waa réew mi yëpp, di leen wax ne tey fii ñu ñëw di kër sëñ Daara Fafa Ndiaye, benn la ci xadra ma Alaaji Abdoulaye Niass yi, benn la ci xadra xalifatu Hachim Ahmed Niass yi, benn la ci xadra njabootu Alaaji Abdoulaye Niass ak fu ñu mën a njabootoo. Ndax boo doon wër ñoom baato ba ñoom baato daj, gis fi néeg boo xam ne xalifa Niass moo ko rëdd ca tànkam bu tedd ba, jël ñeenti xeer jàng ko tëbli ko ci koñi néeg ba, néeg bi ci la bokk. Fi ñu toog nii tey, ñeenti koñ yii ñu ne xalifa Niass moo jàng ñeenti xeer lam jàng moo ko xam, ne sëñ daara samp ko ci koñ yi, ne ko kër gi du tas, samp naa ko, xadra la ci xadra Cheikh Tidiane yi. Ba kere ñuy lem bufta gi, ñu ngi fi salaatul faati di fi fal ay wali, di fi fal ay taalibe. Ba tey ji loolu la fi Yàlla def.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Tayib, macha Allah ci kàddu yu jotale yooyu. Baye Tayib, ngir wuutu fi ñi nga xamante ni ñi ngi siifur Diine Ji TV te xamuñu carrément sëriñ daara, wax dëgg Yàlla man maa leen fi mën a wuutu ba ñu xam jëmm jooju moom mooy kan. Looloo tax question bi ma lay jox rek mooy boo doon ñuy dikkal ci kan mooy góor gi ak liggéeyam, kan mooy góor gi daal, kan mooy sëñ daara Fafa?
Di sawar lool ci question bi nga ma laaj, kan mooy sëñ daara Fafa? Sëñ daara Fafa góor la gu xam ne mu ngi fekk baax dëkk bu ñuy wax Saam, ci weti Poroxaan, boori Ñooro Dirip, ci atum 1877, ci diggante ñaari waajur yu sell, muy ku ñuy wax Salooli Fadi Njaay, dëkk ci kër Birane Yaasin ca Badibu, ak ku ñuy wax Jee Penda Silla, fekk baax ca Saam googu. Foofu la juddoo, ci kër kan? Góor gu baax gu ñuy wax Xalifa Kanni Ñaaw. Mu bokk ak bàyyi yaayam di Jéeri Jëlangat benn baay. Mu juddu fa. Xalifa Kanni doon borom xam-xam, doon borom alquran, ci jamono yu nekkoon imaamu Saam, yoroon daara ju rëy ju xam ne lu mu néew néew xufaas yi dañ doon mat 30 nit jëm kaw ci yooyu jamono. Ñëpp a ngi ci daara ji da jàng xam-xam. Yàlla def nag ñu tuddee ko góor googu muy Xalifa Kanni Ñaaw, mooy turam dëgg-dëggal. Waaye comme dañ ko joxoon cër, ormal ko, te aada yi dañuy jaxasoo Saalum fii lu bari dañoo amee aada séeréer, aada soose ci làkk yi. Faafa ñu ne mooy bàyyi, ñu teggi ko daan ko bàyyi bàyyi ci faafa, mooy tun indi tudd Faafa wi. Waaye Xalifa la tudd, Xalifa Muhammad moom la tudd. Xalifa mañ ko dippee ne mooy Xalifa Kanni Ñaaw Silla. Kooku mooy sëñ daara Faafa. Fii la juddoo di Saam. Ñii ñooy ay waajuram. Kii mooy moom lañ ko tuddee, tur wi lii moo ko indi, ñu ko naan Faafa, mais Xalifa la tudd, Xalifa Kanni Ñaaw.
Ay ca gannaaw juddu gi, gannaaw bi ñu waxee ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay waajuram, fan la jàngee alxuraan wala boog fan la jàngee xam-xam bi nekk ci moom?
Jërëjëf.
Moom kéemaanum Yàlla moo nekk ci moom te dana feeñ ca kanam. Karaama goo xam ne dafa jógee ci maam Alaaji Abdullahi ca démb, ñëw ci moom sëñ Daara Faafa mii. Amoon lu mat juróom-ñeenti doomi baay, waaye Yàlla jël barke ba yépp jaaree ko ci moom, mu wàccee ko moom it ci ñëpp, ba kenn ku ne barke bu am barke bu ëpp bosam. Mu ngi commencé jàng ca dëkk bu ñuy wax Kër Biraan Yaasin, ndax papaam bi xare Maba bi jeexee ci soldaar yi la bokkoon, dafa ñibbi dëkkam yóbbaale sëñ daara, fekk mu ngi nàmp, mu feree foofu ca Kër Biraan Yaasin. Alaaji Abdoulaye Ñas benn bésu aljuma moo ko feral ca kër Samba Mbul. Boobu Alaaji Abdoulaye mu ngi kër Samba. Kër Samba, Kër Biraan dëkk yu jege lañu ci Gambi ba dem. Mu feral ko bisu aljuma, warlul saalooli baayam ne ko: sa doom jii di Faafa, ñaan naa Yàlla mu barke, te ñaan naa Yàlla may ko alquran, ñaan naa Yàlla boole ko ci saali xew ne yi nga xam ne ëllëg ñoom lay tànn. Loolu moo waral nag bi mu jot a dal jàng, baayam yëkkati xaritam bu ñuy wax Alaaji Ali Menge, boole kook moom pour mu jàngal ko alquran, ndax borom alquran la woon. Alaaji Ali Menge Jaane la sant. Mu nekk moom Kër Biraan Yaasin, mu commencé jàng alquran ba yàgg, Alaaji Ali Menge toxoo Kër Biraan Yaasin ci Badibu ci Gàmbi, dem dëkk bu ñuy wax Kër Seet Jëbu ci Ripp, def fa ab diir bu gàtt rek, toxu ci dëkk bu ñuy wax Kër Seet Ngumbu. Fa la nekk ak sëñ Daara Faafa di ko jàngal alquran, ba sëñ Daara Faafa def li ñuy wax ca mag ñe gindale, nga xam ne fi ne sa alawaam dëgër na, dafa soxla ku ko taxaw pour mu tari. La ko jëlee nag ci loxoom, jox ko benn xaritam bu ñuy wax Maamu Jëbu Jaara, mu ngi dëkkoon foofu ci Kër Biraan Yaasin. Mu jàng alxuraan ci Maamu Jëbu Jaara njàngin mu yéeme, teel ko mokkal. Dex na ci diggante Alaaji Ali Mengi borom xam-xam ba ak Maamu Jëbu Jaara wali Yàlla am xam-xam ba, di jàng nag xam-xamu fa fiq, naxu, loxo ci seen diggante. Ba 1914 la door a génn nag laxas pour génn def li góor Yàlla yi di def, jaala li talabi ahlillahi aadatan li kulli abidin awa. Dem dëkk bu ñuy wax Ngiij. Ngiij nag xam naa ne penku la, waaye fan la ne ci penku xaw ma ko. Yàgg na fa, def na fa diiru 3 at di toppatoo alquran, tafsir baag, tajwid baag, rasmu baag ya ci aju ci alquran, ba géeju ci xam-xamu alquran biñ xam boobu jamono te toor la ko mag ñi doon tuddee. Yàlla dogal mu dellusiwaat nag ci réewam, ci dëkk bi mu dalee woon jàng, muy Kër Seet Ngumbu, jëm si ci sëriñam ba fekk Alaaji Ale Menge jiitu na, waaye alwaam dëgër na, ndax mën na alquran ca ndawam, jàng na xam-xam yi ci fi mu doon jàngi alquran, génn na laxas jàngi xam-xam yi góor yi jàng, dellu siwaat nag. Ndeke sëriñam ba mooy nelawat, ne na bu ma nelawee sama taalibe boobu di sëñ Daara Faafa Njaay, nañ ko may sama doom ji ñuy wax Mariama Jaane. Bi mu ñëwee gannaawam, mag ñam fa bàyyi woon daal di wéy leen dénkaane la, ñu may ko ko, mu toog fa as diir su gàtt rek, daal di laxas nag war a ñib si dëkkam. Diir bii nga xam ne mooy fi mu dalee jàng ba 1917, fi la jàng alxuraan man ko ci, fi la jàng xam-xam, dajal géeji xam-xam yi. Kon warlu la ko Alaaji Ablaay waruloon ne dana am alxuraan, dana am xam-xam, barke ba wàcc na ca moom. Foofu daal mooy fi mu jàngee. Nii tamit noonu la defee, ñibbisi na nag tey kër baayam gannaaw bi mu jàngee ba pare.
Macha Allah, am na solo lool. For naa ci wowu béy, wala boog damay dégg sax ci diggante ma Xalifatullah si Muhammad ñoo bokk benn bés bi nga xam ne moom la ñu fer laata may jàll.
Bismillah. Sama baay Alaaji Seexu nee na ma keroog jour boobu Alaaji Ablaay dafa am kontaante ko xam ne gëj na ko am, ndax maam Sall Yàlla daf ko defoon, dafa am mënoon dara, yëkkati ay nagi rattam féetale ko Alaaji Ablaay, lu ñu ratt Alaaji Ablaay moom, yëkkati ay toolam yu mu féetale Alaaji Ablaay, lu ñu bay Alaaji Ablaay moom. Mag ñi jàppale Alaaji Ablaay ci kër Samba, moom mu jàppale leen ci seen alawa, moom maam Sall li bàyyi sëñ Daara Faafa mi ba ci loxo Alaaji Ablaay la settale alawam, jàngee ci xam-xamam. Am na luy ñëwee ci kanam ci taarix. Gannaaw Alaaji Ablaay moom góor gi ci boppam dafa tas këram dem jàngi, bàyyi Sàllooli, bàyyi Sàllooli, bàyyi sëñ Daara dem jàngi. Ndeg li la Alaaji Ablaay yar ci nampaleen wilaayatu, jox leen xam-xam bu leer, jox leen alquran ju leer. Bi Alaaji Ablaay demee dellu si at Sénégal, war a delluwaat Saam, moom dafa tas këram ci Badibu ne jabar yi ku ma mën a muñal muñal ma, ku ma mën a muñal, maa ngi jàngi te ñëw. Diir boobu nag la génn, jàng na fi alquran, tari ko, jàng fi xam-xam, bind ay téere. Sàllooli boo ko defee nag perteem ak Alaaji Ablaay, perteem ak xalifa benn këll perte la ñu bokk benn aljuma.
Suñu baay moo ñu ko doon wax, mu ne keroog Alaaji Abdoulaye dafa kontaan ndax kii daf ko jox hadiya yu am solo, ne ko nag yaakaaruma ndey, yaakaaruma baay, sama baay dee na, sama ndey màggat na, Alaaji Abdoulaye yow laa def sama diggante Yàlla, lu ma ñàkk ci Yàlla yaa ma ko xañ, loo soxla waxuma ko it nag baaluma la ko. La woon soxla ci kër gi yëpp Alaaji Abdoulaye xam ñu ko ji mu fay yëpp. Alaaji Abdoulaye kontaan ci moom, waralul ko ne ko sëñ daara mii ma feral tey dana xam alxuraan, dana xam wilaayatu, wala dana mag ñi ma ñëw wilaaya, waaye dana bokk ci saalihuna yi. Loolu moo xew ci diggante moo Xalifa Taas moom. Ca kanam buñ demee dinaa la waxal loolu, maanaam fa muy feeñee ji.
Macha Allah. Ba tey ñu continuer. Jërëjëf. Li may jàngatee ci waxtaan bi rek, li ma ciy déggee mooy dafa mel ni oustaz kon dafa jël bés bi rek joxaat ko boppam, ndax ki mu ko tuddee dafa mel ni maam Khalifa la bu ñu copier. Kon dafa jëlaat bés bi tuddeewaat ko waa kër maam Khalifa. Bés bi daal boppam la ko tuddeewaat. Boo ñëwee ni dikkalaat ci góor gi Alaaji Fafa, fan la jàngee, wax nga ñu ko, waaye itam relation am ak nitu Yàlla yi.
Alaaji Faafa nit la koo xam ne gàttal la doon relation am. Bi mu jàngee ba pare dafa xam ne àddina gannaaw bu jàng amee, pour jàng appliquer ko du doon loo mën a jëfandikoo jot Yàlla mukk lu may nga jaaree ci nit ñi. Mu jël lépp lu am ak lu man, fekk way juróom jiitu na, dénk ko ay rakam. Ca 1914 ba muy dem di laxas la yóbbaale suñu baay ji ñu yar ñoon, rakkam man moo ma yar, yóbbaale ko moom mu dali jàng. Ñu bokk benn baay, Alaaji Seexu Njaay, mu yóbbaale ko ngéej, yóbbaale kan Alaaji Ndate Njaay, mu ànd ak moom ca laxas ga. Ñoo doon ay rakkam yu ndaw. Ñu jël rakkam ju ñuy wax Omar Dieng, mu joxe ko mu jàngaani. Mu jël benn rakkam bu ñuy wax kii Layen Dieng, mu joxe ko Maamun Ngatan mi sañ ci petit Maamun Ngatan boobu mu ngi ci la jurunk, mu jàngal ko alxuraan. Ñi ñëpp Yàlla def nañu jàng alxuraan ba xaafis ko ci seen ndaw, fekk ñu ngi ay xale yu ndaw, ci barkeeb maam Alaaji Abdoulaye Niass bi wàcc seen kaw. Léegi nag sëriñ daara comme bàyyam départ na rek responsabilisé ko ay rakam, kon daf koy won ne ko nit nit ña. Mu jël nag relation am di ko nag jaabal nag ci biir nit ñi. Li ma njëkk a xam ci relation bu mu njëkk a am ci mag ko xam ne góor Yàlla la, gannaaw sëriñ yi ko jàngal, maam ma jéegi xuma ca Tabanding. Ci biir téeréem yi fii am na fi loo xam ne mbindam maam ma jéegi xuma la. Moo ko ne ma fekkee ma xuute sëñ daara àddina yëpp dañ la tafsir maa jéegi xuma mbindam. Mu ne ko ma fekkee ma xuute àddina yëpp dañ la ñëwal te da nga toog bés loolu wax Yàlla def. Te boobu moom mu ngi nekk ci daara ji di jàng tafsir maa jéegi xuma, mu ngi doxal la muy doxal ca Tabanding. Gannaaw saga mu ñibbi. Bi mu ñibbee nag delluwaat ci mbokk yi, xam ak ñoom relation diine ak mbokkoo ak cofel ak wóoluwante, ndax moom Yàlla dafa defoon ku ko gis rek di nga ko wóolu, ndax dafa ñàkk caaxaan. Ba mu dalee li ñuy wax mbay ci say weyi tànk, kilifa diine yi nekkoon ci ay néeg ndeyam ak néeg baayam, ñoom la njëkk a amanteet ña ci doon mag. Bokk na ca góor gu mag gi ñu doon wax Alaaji Matar Faana Silla ci la jurunk, nijaayam la, moo yaayam ay doomi baay lañ. Mu amante moom relation ba fu mu taxu ci biir Sénégal ak Gambie, ndigal Alaaji Matar ak xam-xamam gannaaw xalifa pend mi bokk yaayam ndey ak baay moo ko fa yóbbu. Alaaji Matar di borom xam-xam, xoolu sëriñ daara, sëriñ daara xoolu ko jox ko boppam, ñiy jëflante jëflante bu rafet. Ba tax na sax bi mu jógee ko kët Birane Yaasin ba baayam faatu, mu delluwaat ko seen ngumbu gam doon jàngi. Ba mu fa jógee xaatee ni ñëw ci la jurunku, bi mu ñëwaatee ci la jurunku def na fa 6 at. Yaay ñoom Ablaye Diané ñii muy Xadi Njaay di suñ mag, foofu la juddoo. Ndëgg relation bu rafet mu amoon Alaaji Matar Fana, mu def fa 6 at.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم مثقاء. عام أين وأي قطب تبدى كان منه إلى الكريم ارتقاء، فقد اختار حين خير ما فيه لقاء وأن يدوم البقاء. وابتدى في سقام في صفر يوم مكح منه قالوا الأنباء. خرج المصطفى إليهم مريضا وعليه عصابة دسماء، ورق المنبر الشريف قطيبا.
Dama ne bi mu dajee nag ci relation yi di wër di wër ba daj Maam Alaaji Abdoulaye, Maam Alaaji Abdoulaye accueillir ko comme doomam, dalal ko, yëg ko, xacc ko ci boppam. Ma ne kon moom diggante moom Maam Alaaji Abdoulaye, relation bi du bu mu créé, mais bu mu fekk baax la ca Salooli Fadi Njaay. Léegi nag maam Salooli, relation bi amoon ak Maam Alaaji Abdoulaye, wax naa la ko, ba tax na moo tax mu feral sëñ Daara Faafa ci jamono yooya, ñaanal ko Yàlla mu doon kilifa, doon borom xam-xam ci diine ji ak tariixa bi, doon tamit borom soppale ko ci jamono, nga xam ne jamono du ko noonu mukk. Ñaan googu mooy wéy di topp sëñ daara. Léegi nag noonu la àndee ak moom di jokkoo moom, waaye fekk doomam Xalifatu Xaashi Muhammad, Xalifatu Xaashi Muhammad mi nga xam ne nag mooy taaw Alaaji Abdoulaye, nekk xalifaam ci dundam. Sëñ daara nag tànkam commencé na tinkeeku, mu ngi dem nag di siyaare ji Alaaji Abdoulaye. Alaaji Abdoulaye jàpp ko comme doomam, waaye xalifa yi jàpp ko comme mbokkam moo xam ne mbokk taalibeem la. Waaye sëñ daara bañ, ne ko: "Yow doo sama morom, sama manga." Xalifa ne ko: "Ñoo moromante." Mu ne ko: "Yow doo sama mbokk taalibe, sama sëriñ nga. Jënga ni sa baay dooyee sama sëriñu baay, yow noonu nga dooyee sama sëriñ man." Ñoom lii lañ daan waxante, dañoo miinante woon, tabaarakallaahu. Ba benn bés xalifa ne ko: "Faafa." Mu ne ko: "Am." Mu ne ko: "Yow gis naa la, gëstu la, xam naa la, xel la nga xam lijaasa." Mu ne ko: "Yaa may may de, sama baay laa moo doon defal, sa baay moo daan defal sama baay, man yaa may defal man, bu may am lijaasa ci yow laa ko jële." Mu ne ko: "Waaw, man sama baay laa bëgg mu may la." Ñi nga mag ñi niñ baaxee. Dem ca baay ma laa jaay, ne ko: "Baay." Mu ne ko: "Am." Mu ne ko: "Faafa mii de seen naa ko, xam-xamam, yaram, jikkoom ak ragalee na mandu dem, war na am lijaasa." Mu ne ko: "Loolu doy na ma xalifa, demal nga bindal ma silsila bi." Mu dem bindal ko silsila bi yëpp. Mu ne ko: "Xoo ko ngeen ànd." Mu ñëw xoo faafa ci ne xalifa, ña ànd dem. Alaaji Ablaye yëkkati lijaasa ba teg ko ci loxo sëñ daara Faafa, ne ko: "Boole naa leen yéen ñaar, liggéey leen ci tariixa bi, bu dara yëngatu, bu dara yàqu. Feeg yéen a ngi ànd, lu ngeen bëgg daa ngeen ko mën a def." Moo tax lii la xàndee woon ak ma Alaaji maam Xalifatu Hachim Ahmed. Doo doon ànd ak ordinaire ko xam ne yaa ma neex maa la neex, déedéet. Seen waajur yi ñoo taxoon taxoo ko xam ne mënuñu xaajoo, doom yi taxoo taxoo ko xam ne mënuñu xaajoo. Alaaji Ablaye boole leen boole ko xam ne ñoom duñ xaajoo. Xalifa dégg loolu nag, jàpp sëñ daara teg ko foo xam ne bariwul ñu mu fa teg. Nee naa la néeg bi moo ko rëdd. Dafay ñëw fekk kër gaa ngi lakk, kër gi lakk na. Sëñ daara Yàlla daf ko tegoon natt, lu mu jur mu dee, lu mu liggéey mu lakk. Te liggéey kat loon, xam kat loon. Dégg naa sàq dugub yi amul woon ngat, mënoo koo na ngat, mënoo ko rabal sàq, diggante ñaari garab la ñuy jóor dugub yi. Loolu moom du ma ci wax parce que kenn ñeneen a cee wax. Dëkk bi doonuñ fëggu, xamuñ woon nawet bi maanaam sono yu jeex pour mbojj yi jeex na am déet. Ku ci kum gune yi ñoo yor sàq yi, sàq muy fekk mu jeex, bu guddee mu dem ca dàgg ya takk ñëw feesal la sàq bi. Lu mu nawet nawet dañuy bojj dëkk kër Jóob ji ak dëkk yi ko wër. Loolu sëñ daara loolu ci mayam la woon. Léegi nag ñu ànd, Alaaji Ablaay nelaw, sëñ daara Faafa dem jaale ji ko, ne ko: "Xalifa, lijaasa bi sa baay moom moo ko joxoon ci loxoom am." Xalifa jël, mu ne ko: "Yaa may joxaat lijaasa ci sa loxol bopp." Xalifa beesalal ko ko, defal ko muqaddam, defal ko itlaax, jox ko asraaru tariqa tijaan yi, ne ko: "Def naa la sama xalifa baay, foo mën a ne man nga fa ne Yàlla, yaay sama xalifa baay foofu." Lii nag indi na loo xam ne ñu bari xamuñ ko. Sëñ daara diiran bi may dund, amul benn ñaseen bu dëkk fii ci réew mi wala ci tund wi jokk ci moom di dem ñaseen di fa ñaani wérda. Moom ku may rek xalifa la may, Alaaji Ablaye la may. Dundam yëpp noonu la. Muqaddam kër njànkoog dëkk yi nga fi gis ñëpp ñuy dem tey ñaseen ci seen cosaan, sëñ daara moo leen may.
Ñoom mbaatoo Gàmbi nag, waaw, ba Gàmbi nag, ba biir Banjul nag, ba ci Waalo. Ku sëñ daara may xalifa la may, ku sëñ daara may Alaaji Ablaye la may. Lii mooy kóllëre gu dëgër. Gannaawam Alaaji Cheikh Ndiaye utu ko ci noonu, la même chose ci la jëriñ ko bu ñoom ñu bëri teewoon nañ jokk. Waaye Alaaji Xule la ñu ñaan si, Alaaji Xule moo ko naan: Cheikh Ndiaye, mayal ma leen tarixa bi. Mu may leen tarixa bi, jox leen sarte yi. Xoolal rek gi dëppoo. Te buñ paree Alaaji Xule la ñu siyaare, ñu ànd dem Tiwaawan. Waaye mbir mi benn la. Mag ñi ñoo rafet nuñ liggéey. Gannaaw Alaaji Cheikh nag, fi ne jamono tinkeeku na, la nit ñi commencé nag di dem ca gëb la ga di fa ñaani. Waaye moom moo doon xalifa, xalifatu Alaaji Muhammad Ñas fii, doon fi xalifa baayam, ndax xalifa ko sant. Moo tax mu jagleel ko nag moom it bu ñëwee ñoom mbaato, néegam bi fi lay dal. Ñeenal ko bagage mu dem kër Xali Yaasin gii ci maam Ibrahima Sangab, astaghfirullah, maam Laayin Mata Touré, ñi ko naan Karim, waliyu Yàlla la woon. Xalifa yàgg na ko wax Karim, waay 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 waay, ñu ngi naan Karim, Karim, Allahu karimun, waay waay, feeñal li ñuy jëriñoo la, Karim yaa ngi lor nit ñi. Dafa nëbbu woon te di nit Yàlla ku fees dal. Boo ko gunee xenalee bagage mu dem gane Karim ñaari fan, ñetti fan ak jam fay def, mu ñëwaat fii. Ñeenalaa ko bagage mu dem ci ñoom baatu def fa lam fay def, ñëwaat fii. Ñeenalaa ko bagage mu dem ko Assane Diallo def fa lam fay def, continuer dem Fass Diam. Lii moo doon càq bi xalifa Aatuma Asi Muhammad Ñas nekkee woon ak sëñ daara, may ko cër boobu ci moom. Ñëw fi nag fekk kër gi lakk. Mu ne ko sëñ daara, mu ne ko ah, mu ne ko sama baay warloo na sa baay ci lu ma yëg ne lépp lu xam ne ñeseen am na ko ci barke, Yàlla nekk ci sa njaboot. Mu ne waaye man dama laa wax ne lépp lu xam ne ñeseen am na ko ci yonent Yàlla Muhammad, ci Seexu Tijaan, ci Yàlla, Yàlla nekk ci yow ak sa njaboot. Mu ne ko te xadara bii, xadara Seexu Tijaan du tas. Sa néeg bi kañ lañ ko defar? Mu ne moom kay xam naa ne fan yii rek nit ñi dañ ci jublu woo, ñu ngi ko mbaar nii, war ko defaraat. Xalifa jóg ak tànkam ba rëdd ne na jaar fii, na jaar fii, na jaar fii, ak waxam yu kii yooyu ba ne fii la. Daa ne jox ma ñeenti xeer, mu ne ko sampal ci bii, sampal ci bii, sampal ci, taxaw ci digg ba, ñaan Yàlla nii, ñaan Yàlla nii, ñaan Yàlla nii, da way xadaraat Seexu Tijaan du tas ba péncam Yàlla. Mooy néeg bi ngeen nekk léegi. Loolu sëñ bi beneen affaire la. Kii mooy xalifatu Asi Maam Ñas, kii mooy sëñ Daara Faafa Njaay. Lii mooy njaboot gi tey, ñun lii la ñuy dund. Yal na Yàlla may ñu seen barke te Yàlla dimbale ñu. Léegi nag ci noonu nag la beesalee sëñ daara, jox ko mbóor yi, jox ko mbir yi, cëral ko ci boppam lu baree baree bare. Ba sëñ daara bu demaan siyaara, mu boole koog doomam Alaaji Babacar, Alaaji Babacar Ñas moo koy toppatoo. Gannaaw gi mu ne ko sëñ daara, man nga wax naa yaay sama xalifa baay, toogal ñu laa siyaare si, bul ñëw di siyaare. Bu jotee rek mu lem la mooy siyaare, yónnee ñoom laay boyin, ñoom kii yin mon njaay, ñoom Alaaji Xiim jógee boo mu ngi yor camion, ñu yóbbu jox xalifa. Nii lañ fi ne ba ni fi xalifa jóge, mu dellu continuer kóllëre ak njaboot ga. Laa faale ci mboolem njabootu Maam Alaaji Abdoulaye ba ca maam Cheikh Omar. Fii lañ ko dabee, mu ngi jógee ci Coyeen Ñombaata di dem, mu ngi jógee fii jëm Coyeen Ñombaata, ndaw li ñëw kër li jëm, ñu ne ko mu ngi jëm Coyeen, ñu ne ko Baay Ñas mu ne nga dem fa ngay xaji. Boobu moom mag ci doomi Alaaji Abdoulaye. Noonu la def diggante moom Bay Safion, noonu la def diggante moom Alaaji Ibrahim Ñas muy baay, noonu la def diggante moom Bay Haadi ak Bay Mahmoud. Kenn ku ne mu relation ci yow ne man njabootu Alaaji Abdoulaye laa gis, gisuma keneen. Te lii mooy dëgg. Boo ko defee mag ñu baax ñu tedd ñu sell ñooñu, ku mel ni sëñ Daara Faafa Njaay mii, moom la sëñ Aadi jël bésam bu réy bi tuddee ko ko, xelloo na ko. Waaye daal li ma xam ba xam moo da sëñ Daara Faafa kawam, suufam, ndeyjooram, càmmooyam ñeseen la. Njaboot gi fi bàyyi, seen ndeyjoor, seen càmmooy, seen kaw, seen suuf ñeseen la. Te la ko Alaaji Abdoulaye Ñas warul woon yëpp gis na ko. Njabootu sa loolu fa di Njaay la, njabootu sëñ Daara Faafa Njaay la. Kon la leen Alaaji Abdoulaye wax, xalifa wax leen ko, dara du ji dëñ. Ñu ne suñ xel day gën a dal, di gën a hóolu, di gën a yaakaar, di gën a bàyyi xel. Yal na Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ibrahima Cissé mi nekk ci caméra bi. Jërëjëf mbokk yi siifur Diiné Ji TV, macha Allah, kàddu yi am na solo. Sëriñ bi tey li nga ñu indil ci góor gi, macha Allah, yaakaar naa ku xamul woon xam nga ko. Waaye yow itam, macha Allah, dafa am liggéey boo xamante ni daf la ko bàyyee, te liggéey boobu tamit nga war cee bay waar. Xam naa ne sas bu rëy la ci niñ dégg nga waxtaanee góor gi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la def. Liggéey boobu nag, kum ko bàyyee nga war ko wéyal, loolu liggéey bu rëy rëy la. Te xam naa duñ la mën a laaj, waaye dañuy laaj ñi nga xam ne ñooy say rakk, ñoom ñi ñëw ci yow tamit, sa taxawaay bi nga xam ne am nga ko gannaaw bu fi góor gi jógee ko, nan nga taxawee li mu fi bàyyi, waaye itam nan nga ciy bàyyee sa waar. Sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, yow itam di la ndokkeel. Bàyyi la sëriñ Xalifa Ndiaye, bu ko defee nga sosal ñi kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Tayib daane sànq ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la góor gi Fafa Ndiaye doon amal fii, waaye itam gannaaw bu mu fi jógee, liggéey bi yëpp nekk ci ndoddam, moom itam ban taxawaay la am ci liggéey boobu, sëriñ bi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، Sayyidil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni laaj bi nga laaj sëñ bi, kontaan nañ ci wax ko lool, ndax ñun xamuñ sëñ Daara Faafa, jéemuñ koo xam it nag, moom mii moo ko xam. Xamuñu Alaaji Seexu Njaay, jéemuñu koo xam it, moom mii moo ko xam. Lam ca xam wax na leen lenn ca ci Alaaji Seexu ak sëñ Daara Faafa. Ñun nag moom lañ xam. Ñun dañ koy wax toujours ne, toujours dañ koy wax ne ko yow Alaaji Seexooy sa sëriñ ak sëñ Daara Faafa ñooy sa sëriñ, waaye yow moom yaay suñu sëriñ. Ñun loolu lañ koy wax. Liggéey bi nga xam ne nag laaj nga ma ko ci wàll bi fi góor yi jóge, góor Yàlla yi jóge ak léegi, fenn fu ñu ko tegoon ci benn, moom yóbbu na ko million. Waxuma la téeméer, waxuma la junni, waaye million laa lay wax. Ndax tey ku ñëw ci pàkk bii, jamono jàng jot, nga ñëw fekk taalibe yi ni ñu jàngee alquran ak ni ñu jàngee xam-xam ak ni ñu toppee sharia ak ni ñu toppee sunna, li nga xam ne loolu du liggéey bu ndaw, liggéey bu rëy, te lépp moo ko taxaw. Ànd ak nag taxawu njaboot gi, ñun ñii de, ñun ñii di ay rakkam, commencé ko ci Modou Lamine Ndiaye mii, man mi ak Ibrahima Kane ak ñi ñëpp rek, lépp ak sëñ Thierno Ndiaye mi nga xam ne rakkam la moom it, lépp lu ñu xam ci diine wala ñu xam ko ci sharia wala ñu xam ko ci alquran wala lu mën a doon, gannaaw Yàlla moom jëmmam ji la. Ndax kat bi ñu góor gi yebalee ñu jàngi, moom kese mu nekk fi boole yëpp dem ci tool yi di jàngale, te booba am ku la liggéeyal neex na lool, bëggoon na koo def, waaye la ko góor gi sant mu def ko rek, jaayante ci ba tabarakallahu Yàlla defal ko lim bëgg ci ñun. Ñun nag waxuñu ko, moom moo ko wax, moo ne Yàlla defal na ko lim bëgg ci ñun. Kon loola ñoo ngi ko koy seedeel, di seedeel li nag. Gis nga, damay wax ne tab ci moom la commencé, ci moom la yem, moom sëñ Tayib. Yaakaar naa loolu ku xam li may wax xam nga ko. Gis nga waa ji ñu doon wax ne dafa tabe woon ba am ku ñëw di ko ñaan mbaam, ñii ne fas la, fekk mu ngi ànd ak jaamam. Waaja may ko fas wi, Xaatim mu ngoog ne Seydi Hadji Malick wax na ko. Waa ji wàcce fas wi, jox ko fas wi, doom ja topp ca, jaam bi xëcc fas wi di xëcc ba yàgg mu dem ba sori, mu ne ko jëlal fas wi ak jaam bi yëpp, may naa la ko. Ku mel noonu Tayib moo ko raw ci tab. Kon tabaarakallaahu, ku taba ngi nii, ku doxalal mag ñi la. Ñun de lii sëñ Cheikh Tidiane Cissé doon wax ca Imam Hassan rek laay wax. Moom nekkam fi toujours moo ëpp njëriñ ñun suñ nekk fi ñun, ndax njëriñu ko tus, waaye léppam, suñ lépp moom moo ko yore, yore léppam bu yore suñ lépp. Defaluñ ko dara de, sëñ Keba, defaluñ ko tus, lépp moom moo ñu yore suñ lépp. Kon ñoo ngi ko ñaanal fan wi yal na gudd lool. Moom daal li ma lay wax ci gàttal daal mooy lépp lu ko mag ñi bàyyi woon, muy ca tool ya, muy ca jàkka ja, muy ca darsu ba, ca xam-xam bi côté bépp ak mbokk gi, fu mbokk ak xewlee dara ma nga fa. Bu léeg-léeg mu woo ma ñu ànd, wala léeg moo Ibrahima wala moo Lamine ñu ànd, wala Kani mi fan yi rek lañ fay jógee Gàmbi, ay yoon yu bare bari, te lépp nag dañ ko sëf ci ko, waaye onkul gëstul. Kon moom mu ngi koy doxal mu baax, lépp loo xam ne daal mag ñi dénkoon nañ ko ko, Yàlla mi ñu tiim xam ne mu ngi koy doxal na mu bëgg, na ko mag ñi bëggee. Tey de bu Alaaji Seexu dekki woon ñëw fii wala sëñ Daara Faafa, toogaayam bu ko neexee du ko defar. Loolu it ak tawfeex la, du ñëpp ko mën. Kon ñoo ngi koy ñaanal ci gàttal, ñoo ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla gën a taxawu, yal na ko Yàlla gën a dëppale ak njaboot gi, yal na Yàlla gën koo sàmm te sàmmal ko ak képp ku ko ko yéene.
Jërëjëf. Ba tey jii ci kàddu yu seede yi rek ci liggéey bi nga xamante ni moom la fi góor gi Fafa Ndiaye bàyyi ak magam ak taawam bu wala boog doomam bu baax bi nga xam ne moo ko wuutu ci liggéey bi, ak kàddu yu seede yi nga xam ne dina jugee ci ay rakkam jëm ci moom ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi. Sëriñ bi, yow itam boo doon yëkkati ay kàddu jëmee ko sa mag bu baax bi, yan kàddu lay doon?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Wàll woowu moom xam naa ne luñ ci tegaat dootul bari, ni ko sëñ Xalifa waxee suñu mag, loolu rek moo am, te it noonu la amee. Mooy ne ñun xamuñu way jur ya, moom la ñu xam. Moom itam ni mu ko waxee, xamul way jur wa di bàyyi sëñ Daara Faafa, xalifaam di baayam bi ko yar, Baay Alxaaji Cheikh Ndiaye, moom la xam. Lépp lu mu xam ba di ko wax ci bàyyi sëñ Daara Faafa, ci baayam boobu Yar ko, jàngal ko, taxawu ko, Baye El Hadj Cheikh Ndiaye moo ko xamal. Noonu la demee. Léegi xanaa kay ñun dañu ñëwoon rek pour delloo njukkal suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, ndax it njëkk njëkk koy fay, ndax liggéey bi dafa rëy lool, cër bi dafa rëy, te it ni ko borom daara ji doon waxee, lu ñu ne defar rek nga yoore la xam ne maa ko yeyoo. Loolu ko sant Diop moo koy def, te fii ay njaay na fi nekk. Loo am nga ko sëñ Cheikh Tidiane Diop. Léegi mu am ay yu ñu doon jéemantu nag pour delloo ko njukkal sëñ Hadi ci liggéey bu mag bi nga xam ne def na ko ci, dégg nga maam, suñu waajur yi, ndax it nag nit ku nekk kilifaam la am. Ku yëg sa kilifa nag, loo man ak loo xam war nga ko feeñal ci ne yëg nañu li nga def. Ma doon jéemantu, xam naa liñ bind xaw na bari tuuti, mat na 20 bayt ak nangam, waaye ñu wax ci donte ñetti bayt rek incha Allah. Dama ko bindoon nag ci këyit, jóg bañ ko tax def ci valise bi, dama def ko sama poche di ko lire bala may agsi. Heureusement ma fa ndax kon malheureusement ma daal di ko fa fàtte, waaye ñu foto ko envoyé ma ko, donte li ñëw bari wut leerut, waaye ma yónnee ci, ma jaar ci rek ñetti bayit incha Allah. Li ci des xam naa dañu fexe ba Cheikh Hadi jot ci. Ma wax ci ko, ma wax lépp. Ah waaw kay, waaw, nee na ma wax bayit yëpp. Ah waaw, dégg nga. Léegi dañu doon def rek li ñuy wax xasal, te mooy balaa ngay way kilifa nga am foo jaar, ci loo jaar, ci ñoo jaar, wax ca ñoom ba ca kanam nga doog a ñëw nag wax ci kilifa gi nga xam ne moo la taxoon jóg. Li nga xam ne ci moom lañ commencé xasal bi mooy ci wàllu li ñuy wax al ilm, xam-xam. Ni ma ko waxee, dama ne xam-xam, ginnaaw bala may indi wax ji ci arab ma wax ko ci olof, dafa mel ni dafa demoon ba tumaranke, nekk ci xiif ak mar, nekk ci gëmmintu, talatul nelaw ndax fitna yi muy jànkuwanteel. Ma ne mada wa fi uznihi l yumna yaruumu qira yasaa li yudia fi l ajfaani tayfa kara. Mada, dem na, wéy na, di wëndeelu, di wër, moom kan? Al ilm. Wa fi udnihi l yumna yaruumu xiran, te ànd ak loolu mu ngi wër di sàkkulan bernde, maanaam ndimbal ak ku ko xettale, ku ko jàppale. Moom rek lay xerewlu ci nopp ndeyjooram. Yasaa, mu ngay dox, li yuudia, ngir na dénk, fil ajfaani, ci mbari bëdi, tayfu kara. Mada yukaabidu ahzaanan yuriiqu dama xalfa al utaaridi yatlu surata alqamara. Mada yucaaniqu jiida alxuzni mugtariban lima yulaaqihi fi saxraai xaari xira. Fa saara yasruxu fi atwaari rixlatihi yaqussu lilcaabiriina gusnuhu nkasara. Hunaaka qad dammahu lhaadi lwara shaxafan yuzilu lawcatahu muskasruhu njabara. Fa xaaza min birrihi alaafa ancimatin min alhuda xaytu Muusa yatbau alxadira wa caada yantiqu min famin wa nisfi famin yaqulu haadi yafuuqu aljinna walbashara. Yaa najla Ahmada yaa haadi al anaama wa yaa man daiman umruhu lillahi qad shamara. Ah, dafa mel ni xanaa ñu kii ci loolu rek incha Allah balaa sama xaal bi di yëngatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ba tey Cissé, mu mel ni ci kàddu yi cëppaandaw yi la ñu nekk rek, kàddu yi seede yi jëm ci ki nga xamante ni moo fuutu góor gi Alaaji Fafa Ndiaye. Ci cëppaandaw gi la ñu nekk jamono ji, waaye xam naa ne jotaay la boo xam ne naqari naa lijjanti benn njóobeen ay njaayeen seq ko, xam naa ne yéeme na, ay Yàlla Yàlla def jaamu. Góor gi Mor Ndiaye, ñu bàyyi la yow itam nga yëkkati ay kàddu rek, su ko defee incha Allahu rabbi jëmale ko ci ki nga xam ne moo bàyyi tey.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi suma salaatu wa salaamu ala qudwati al awliyaai wal muttaqin wa umdatu salikina wal wasilin sayiduna Muhammadul amin wa ala alihi al axyaar wa sahabatihi al abrar wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi liqa. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkel, di leen wàcce seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak salaam, te di ko ñaanal seen njaboot, yal ñu ko Yàlla boole defal. Fa tabarakallah, mu mel ni kàddu yi day tuuti ko noonu rek mënoon na ñàkk, ndax wax yi fi jiitu wax nañu ko. Limaam Alaaji Abdou Aziz daan faral di yomba wax léeg-léeg.
Isa qaala al izaamu isaami fa saddiquha inna al qawla ma qaala al isaami. Nee na wax ji daal isaami wax na ko, li wax isaami wax loolu mooy wax ji. Su ko defee kon bu ñu santee ñu wax ci Seydi Tayib sunu xalifa, fa tabarakallahu, li ci suñu rakk ji wax muy Seydi xalifa doy na sëkk, fa tabarakallahu. Cheikh Ibrahima ñëw feelu ko, waroon nañu mën a doyloo loolu. Seydi xalifa de, Seydi Tayib day wax ci moom yomb na yombul, ndax li ñuy wax ñun ñëpp ko bokk gisandoor. Li làmmiñ wi wax loolu bët yi gis, waaye it loolu la nopp yi dégg, waaye loolu la jëmm yi miin. Lu nopp yi di dégg nag dëkkee ko dégg, bët yi dëkkee ko gis, jëmm yi miin ko, loolu wax ko jafe na, jafewul. Jafe na ndax boo juumee ñu xam fi nga juumee, waaye loo wax it boo wax ji daanoo dañ xam ne lii dëgg la, ndax ñu ngi koy gis, ñu ngi koy dund. Kon fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiina. Kon Seydil Xalifa bu ne li ñu xam ci alquran, li ñu am ci xam-xam ak xam-xam bu mu mën di doon, li ci Yàlla warsagalee, alhamdulilah rabbil alamin, bu ñu ci sante Yàlla, ñu ngi ko koy gërëmee moom Seydi Tayib. Kon xalifa wax nga dëgg, ndax li tax mooy mos naa ko wax fii ci programme yi mu doon am fii, ma ne picc moom boppam garab gu ko neex lay dal, ba ko woykat ba de woy de wuti rek ci man mii la gën a yell mag samay rak. Ndax kat baal xel ni ñun moo ñu xuutu fii, yoreel ñu suñu baay, yoreel ñu suñu yaay, yoreel ñu suñu warugar ci kër gi, ñu am liberté mën a dem jàngi alquran, jàngi xam-xam, lépp lu ñu Yàlla xamal. Kon bu ñëwee la Yàlla mooy ne lu ñu xam gannaaw Yàlla yow la, ndax bu taxu doon ak loolu lii du am. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Ba tax na xalifa fi mu daanelee kàddum moom de li ñu koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool lool lool. Man de ni ma koy sentir noonu la ko suma rakk yi di yëgee, yëg-yëg boobu lañu ci am. Mel na ni moom moo ñu ëpp njëriñ ci kaw suuf. Loolu moom wax ju dëgg la. Li mu yenu ak ni muy doxalee ci pays bi, ni mu ko dirigé, lottu naa ci xalifa, lottu naa ci Ibrahima Thierno, ñun ñëpp sumay bone moo tax na ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu dolli fi yàgg lool. Yàggam suñu njëriñ la, suñu sag la, ndax bu ñu ñemee rek moom la. Alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla na fi doole yàgg lool. Te kenn ku ci nekk rek ñu ngi sàkku ci yow nga ñaanal la ñu ko ñi bokk fi yàgg lool nag, waaye mu yàgg fi lool nag. Yàlla yokk darajaam, yokk maqaamaam, yokk martabaam, yokk wilaayaam, yégee ko ca maqaamay mag ña bi jaay siril wujudi wa alami sood. Bu ko defee nag muy lu rëy loo xam ne alhamdulilah rabbil alamina suñu xel dal na ci moom ak ki ma ko siqal muy nawleem di rakkam muy Seydi Mouhamadul Hadi. Ñoom ñaar day fa tabaarakallaa fa mag ña tegoon seen tànk ya fa la ñu ko teg, waaye relation bi nga xam ne mag ñaa ko doon doxal seen diggante ñu ngi koy wéyal, te loolu mbokk yi seede ngeen ko. Kon nag Alaaji Tayib, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na fi Yàlla doole yàggal, fi nga ko teg fi la. Fa tabaarakallaa bul gestoo noonu la mag ñee la dee nga ñeme li nga doxal, njaboot gi wóolu nañ ko, nangu nañ ko, topp nañ la ci. Kon alhamdulilah rabbil alamina, foo ñu man di woo daañu ñu fa wuyu, ndax lii de bi ñu ko waxee da nga ne mayu ma kenn ci yéen ngànt, kenn ku ci nekk rek loo man di jàpp na nga ko bàyyi te ñëw wuyu si ma ci daje bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk, parce que noonu laa ko bëggee. Yàlla dimbale ñu nag kenn ku ci nekk ci ñun, Yàlla dimbale na la ngànt bañ la gaar ba nga ñàkk ñëw. Ñun ñëpp maanaam ànd nañ teew si comme ni nga ko santaane. Ba tax na gannaaw bu ñu xuyusee ci jotaay bii, ñu ngi tàllal suñu loxo it nag di la ñaan ci, di la ñaanal, di la ñaanloo ci Yàlla, Yàlla dimbale la nga ñaanal ñu, Yàlla fajal ñu suñu xaaju ñun ak ñu ñuy fekk ñi ñëpp. Su ko defee nag fa tabaarakallaahu, ndax li tax mooy dañ ñoo sant ñu def, comme sant nga ñu ñu def nag, buñ paree sal sañ nañ la tàllal loxo ne la ñaanal ñu. Kon nag ñaanal ñu moo ñaanal mboolem ñu fi teew si ñëpp, parce que ñi ñëpp fi ñëw nag yaa leen ko yëgal woo leen ñu ñëw. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Kon sa taxawaay Yàlla na dëgër, Yàlla na yàgg. Bu ko defee Mouhamadul Haadi mi nga xam ne moom nga ko séqat, ñu ngi koy wax alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla lool ci bi nga xamee ne Yàlla moo delloo tey ci démb. Muy loo xam ne wax nga ko fi léegi, suñu baay sëñ Daara Fafa Ndiaye moom ak suñu baay Mouhamadul Khalifa Niass ñoo bokk benn bis bu ñu fer, loolu booleeg Yàlla la. Waaye it mën naa la ne suñu baay sëñ Daara Fafa Ndiaye kenn njëkkul ko ci baay Khalifa Niass. Mënuñu wax mooy taalibe mu njëkk, waaye ñi ko njëkk ci baay Khalifa bariwul. Wax nga ko léegi, moom moo déclaré maam El Hadj Abdoulaye Niass, moom baay Khalifa rahmatullahi alayhim ñoom ñëpp, ne ko ba ne ko Fafa mii de bëgg naa nga jox ko lijaasa ndax yelloo na ko. Moo ko sàkku ci baay maam El Hadj Abdoulaye, maam El Hadj Abdoulaye jox ko lijaasa, sant Khalifa mu bind, mu yëkkati jox ko. Kon xam nga kii kenn njëkk ko ànd ak maam Khalifa. Bi nga xamee ne ànd naag moom di taalibe ak sëriñ ba maam Abdoulaye génn jamono, la lijaasa ba daf ko dellu joxaat maam Alaaji maam Khalifa Niass, ne ko lijaasa bi sa baay moom ma ko joxoon, delloo naa la ko, beesalal ma.
Maam Khalifa beesalal ko, dolliwaat ko ci leneen. Lii yëpp yaa ñu ko dégtal ci njàngale maam Baay Alaaji Seexu Njaay mi nga xam ne Cheikh Ibrahima wax na ko léegi, li nga xam yëpp ci fa tabaarakallaahu ci gannaaw Baay Alaaji moo la ko xamal, waaye ñun tam li ñu xam yëpp nag yow yaa ñu ko xamal. Kon alhamdulilah rabbil alamina. Kon bu fekkee loolu am na, kon mel na ne Baye Fafa ñi ko jiitu ci maam Khalifa bariwul, wala soo ñemewoon tuuti konoon nga ne rek moo jiitu ci maam Khalifa. Kon xam nga loolu mbir la. Su ko defee nag tey bu ñu demee ba jamonoy tey, Cheikh Mouhamadul Hadi Niass di am programme bi yóbbu ko Bambilor ci complexe islamique boobu nga xam ne mu ngi ko tuddee maam Khalifa Niass, di ko hubbi di ko defee ci Bambilor. Mu mel ni tey moo ci yoonu njëkk ci programme bi mu daan def, mu jiital ci maam Baye Fafa Ndiaye. Kon mel na ne dem Yàlla dem delloo na tey ci démb, gannaaw boo xamee ne Baye Fafa Yàlla def na moo jiitu ci maam Khalifa. Tey programme bi ñi ko ubbi muy daara ju rëy joo xam ne lu bëri lu rëy la lamboo ci xam-xam, ñu jiital ci ma njabootu maam kii maam Baye Fafa Ndiaye. Kon fa tabarakallah ahsanul xaaliqiina. Te lu tax ma ne jiital ko, jiital ci njabootu Baye Fafa Ndiaye, mooy mbir ku la ko tuddee ko desalewul la ca gannaaw. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, sëñ Haadi, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm te di la ñaanal fa nga jëm Yàlla na nga fa àgg. Sémbu boobu leen Yàlla na àgg ci sa kanam, nga dund ko lool ba say doom awla ca, say sët awla ca, say sët di koy awante ba pencam Yàlla. Yàlla na doon xeetlekukaay yu ñooñ mujjug jamono. Comme li Baay Alaaji ama sa xeloo ñaanoon ca daaraam ja ci Kokki, ñu ngi la koy ñaanal ci sa daara jooju leen, Yàlla na doon xeetlekukaay yu ñooñ mujjug jamono. Kon daal ñu ngi wax la Maxsar Ibnu Duray di waxoon: law kaana yarqa ahadun bi juudihi wa majdihi ila samaai lartoqa. Sëñ Aadi, am nga tedd nga, am nga tiraanga, ndaxte bu fekkoon tedd nga ak tiraanga mooy iseel bi nga xam ne dañ ko sëpp, nga xam ne ci nga yéege asamaan, ku ci maanaam bu fekkoon mooy moyen bi ñoo demee asamaan, kon mën naa ne moom dafa ne gëñ naa ne kon yow da nga yéeg ci kaw a kaw. Kon fa tabaarakallaa, tiraanga ji nga def rëy na, defal nga ko askanu Njaayeen yëpp, defal nga ko waa ñoom baato yëpp, waaye defal nga ko mboolem lu famewoo lu bokk ci Baye Fafa Ndiaye, moo xam ngay taalibe, moo xam ngay sët, moo xam ngay doom, moo xam ngay jarbaat, moo xam koo man di doon. Tiraanga ji yow Aadi, fa tabaarakallaa, jox teg nga ko suñu loxo ñun ñëpp. Alaaji tey jiitu ci nag, ñun ñëpp ñu bokk ànd ak moom. Kon ñu ngi lay ñaan la Yàlla fa nga jëm Yàlla na nga fa àgg. Waaye sa wëllëre wii nga ko séqat muy suñu xalifa baay di Alaaji Tayib, ñaari ndaw ngeen, kenn ku ci nekk xenu na xenu mag ña. Yàlla na Yàlla téeñal la ko ba mu oyof lool, téeñal leen seen xen yi ba mu oyof lool, ba ngeen yóbbu ko fa nga xam ne fa la ko mag ñi bëggee, te yéen a ci yoon wa nag, ñaanal leen rek fi nekk moo des. Kon ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf, mel ni ñu ngi ci cëppaandawu émission bi. Macha Allah, damay jox Alaaji Keba Ndiaye, bu ko defee incha Allah moom itam, moom nga xam ne moo ñu ubbiloon, mu tëj li nga xamante ni moom moo di jotaay bi. Su ko defee ma doog a tàggoog auditeur ak téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Diiné Ji FM et TV. Baye Keba, ma bàyyi la nga tàggatoog mbooloo, ma bàyyi la nga tàggatoog téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñuy suivre ci Diiné Ji TV.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, leen sant, leen gërëm. Dafa mel ni li ñu taxoon a jóg am na ci lu ñu xaw a réussir lu bëree bëree bëri bëri. Li ñu réussir mooy dañu jógoon pour xam kan mooy sëñ Daara Fafa, am na luñ ci xam. Dañu jógoon xam lan la fi bàyyi, am na luñ ci xam. Dafa jógoon ñu jógoon xam liñ ko tuddee naka lay demee, am na luñ ci xam. Dafa doon ne li ñuy tuddee sëñ Daara Fafa tey muy gàmmu ak sëñ Hadi gii nga xam ne parce que léegi mu am 20 at ak nangam ba léegi ñu koy tuddee ay boroomi xam-xam ak boroomi daraja. Waaye ñi koy tuddee nekkul dañ leen koy tuddee parce que dañoo am xaalis, déedéet. Dañuy seet kenn koo xam ne Yàlla may na ko ci diine, liggéeyal na diine, xam nañ ne diine gërëm na ko wala ñu ànd ak diine gërëm nañu ko, bàyyi na fi loo xam ne mun nañ cee teg bët, wala dundal na ci diine loo xam ne ñëpp mun nañ cee teg bët. Su ko defee ñu tuddee ko kooka. Waaye nekkul Aadi day tuddee gàmmoom rek koo xam ne da koy laaj xaalis wala bu ma koy indi ma dara, musul am. Dañ koy tuddee borom diine rek joo xam ne ku am diine la, ku fi bàyyi diine, moom lañ daan tuddee lii. Bu ko defee am na ñeneen beneen émission boo xam ne buñ koy def mooy bu ñu def seen tafsir, dañuy seet kenn koo xam ne dafa liggéeyal diine ak kenn koo xam ne liggéeykat la ci wàllu commerce wala wàllu jaay wala liggéey àddina, koo xam ne def na ci wàllu tubaab, def na ci diine loo xam ne jar naa waxtaanee, ñu tuddee ko loola. Waaye tey nag dafa dal foo xam ne fii mooy dalukaay bi. Ëttëb sëñ Daara Fafa Njaay bii nga xam ne moom la jël gàmb gi tuddee ko ko, wax dëgg Yàlla Hadi wutiwut lu ëpp lii, parce que maamam rek lay làmbatu, xam-xam rek moo ko ñor, moom lay làmbatu, buggu maamam rek moom lay làmbatu. Kuñ ko wax rek ne ko xamoon na sa maam sax, dafay jéem a dem laaj kooko mooy kan ak lan. Tase nañ, dem nañ dëkk ba Samba Kala àggale, Tase fa ak Babou Sylla, Alaaj Babou Sylla bu Ciise, mu koy wax sëñ da Alaaj Seexu Njaay naka la aja màkk bi muy tàggoo ba muy joxe xaalis angale ba di ko jox ba xalifa bi jóg na ko yow de sa yoonu màkk maa ngi gis nii li ngay tawaafee. Yooyu yëpp xajut ci émission bi yi ñu fàtte la, mais lu ñu mën a wax ca kanam la, parce que am nañ beneen temps pour ma wax loolu, ndax am nañ temps bu rëy ci biir gàmmu gi pour mun a développer yoo xam ne sëñ Daara Fafa moo ko fi liggéey. Bon, jërëjëf Alaaj Tey, li ngay sant bu baax. Li ñëpp wax rek mooy dëgg, kilifa nga gu mat kilifa, borom xam-xam bu dundal sunna. Ñun nag loolu rek la ñuy wër. Loo bëri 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 xam-xam te àndul ak njub, duñ la seet si. Loo bëri bëri wërsëg te àndul ak njub, duñ la seet si. Ki ñuy seet rek mooy ki Yàlla may te Yàlla may ko njub. Te ñu ngi yaakaar ci Yàlla, ñaan ko, dagaanal ko, sa njub gi Yàlla dimbali la, yal na ko Yàlla wéyal. Parce que bopp famille bi nga ne, njub rek moo ko mën a jubbanti, jubal rek moo ko mën a jubbanti. Waaye ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne biñ la xamee ba léegi, te ñun ñëpp maa yow ay moroom lañu, waaye musuma laa dégg ci loo xam ne nekkul naka sa du doon, déedéet, amul. Musuma dégg ñu ne ma sa baay moo def loo xam ne ñëpp a ngi naan ay cam. Bon nag loolu jar naa sant Yàlla. Kilifa yomb na, waaye Yàlla may la kilifa goo xam ne lépp lu ñu wut ci kilifa mu nga ca moom, loolu it sant Yàlla la. Bu ko defee, Adja Ami Njaay ba nga xam ne maa ngi ànd ak moom, muy sama mag, ñu bokk ndey ak baay, muy gorob xalifa bi nga xam ne Cheikh Oumayma Niass, moom mii moo ko may soxna, muy ko baax koo xam ne mbokk rek ko ñor. Moom lépp loo ko dégg rek mbiram mbokk la, waaye muy nit koo xam ne it loo ko wax ci nit lu bon, moom moo kañ tuur tuur loolu amatul jàmm, bëggul lu bon, bëggul koo fekkee, bëggul ku koy wax. Ñu ngi lay sant lu baax di la gërëm. Badiane Kane, dégg nañ la, jërëjëf. Li ngeen wax rafet na, dafa doon ne wax ci dafa bëri ba nga xam ne rafet ba nga xam ne boo bëggee def synthèse da ngay dootoo mën a dem, parce que da ngay dugg ci waxu nit ñi. Waaye li nga wax daal ne sëñ Daara Fafa kilifa la, ñun loolu lañ doon wut si, te fekk nañ ko fi, te bugg nañ it kilifteef googu mu wéy ci dëkk bi, wéy ci njaboot gi, wéy ci famille yëpp. Sant nañ Yàlla bi nga xamee ne ñun dañoo bokk foo xam ne ku taxaw dañ ko séen, bokkuñ foo xam ne dafa nekk ci suuf ba noppi ñu koy sulli pour mu dem ci kaw. Ndax li ñu bokk mooy sëñ Daara Fafa liggéeyam ci diine islam, ku taxaw rek di nga ko séen, amul luñ ci laam la, amul luñ ci nëbb. Bon, bu ñu bokkee foofu nag, ñun ñëpp war nañoo takkatoo nekk benn, ñun ñu sant Njaay, fexe yëf yi jëm kanam. Man de ba mu buggee yëf yi jëm kanam ak léegi yàgg na lool. Dama daa wax ne bu ma Yàlla mayee sama kër maam ñëpp dinañ ko dégg, waaye loolu rek mooy sama dox. Lépp lu ngeen ma dégg mooy dox, ak fu ngeen ma dégg mooy dem. Cër yi ma Yàlla may, muy Cees, muy Tiwaawan, ma am ko Louga, am ko dëkk bi Touba, am ko Canaba, am ko Njaasaan, lépp li ma ko may yaakaar naa mooy bugg sëñ Daara Fafa ak yóbbaale ko. Dañuy def ma représentant Ñaseen ci biir Dakar. Sëriñ bi El Hadj Omar Niass moo ko defoon, dama lépp lu xew Dakar rek yow yaa koy coordonné, yaa ko yore. Bi Cheikh Oumar ma ñëwee, yal na ko Yàlla yokk leeram, Yàlla yokk sufanam, Yàlla suturaal ko, Yàlla yokk fanam, guddal ko bu baax a baax, may ko wér. Bi mu ñëwee dafa ma ne cër boobu dama ko jëliwaat ñëw delloo la ko. Su soxlaa président ci man lay jaar, bu soxlaa ministre ci man lay jaar, képp ku mu mun a soxla ci damay woon ma diw de laa bëggoon ñu seeti ko, ma def démarche yi indi mu recevoir ñu. Loolu lu rëy la ci moom, waaye may lu rëy la ci man. Dama lay koy seede yéen ji si mbokk xam ne am na liggéey yu rëy yoo xam ne boole nañ ko ci kër sëñ Daara Fafa. Waaye loolu yëpp nag li nga wax léegi rek ñu ngi ko làq ci kër Khalifa Niass, parce que mooy suñu sëriñ yi sëriñ. Ñun nag suñu sëriñ mooy sëñ Daara Fafa, waaye bi mu fi jógee nekkatu fi, gisuñu ko. Man benn yoon laa ko gis ci dundam, fekk ko ci wanag wi fii ànd ak sama pap, maa indi woon sereet ga ak dugub, indi ko fii fekk ko ci wanag wi. Keroog laa ko gëj a gis, keroog laa ko mujj a gis, keroog laa ko njëkk a gis it nag. Wax dëgg Yàlla, booba maa ngi xele bu ndaw, ci laa ko gëj a gisee, waaye taxut maa ngi koy gis, ndax gis naa Baye Alaaji Seexu Njaay mu ñëw kër Moussa ba taay, ma gàddul ko saagam, ñu ànd dem Samba Kala. Moom ma njëkk a wax ne di nga nekk dara, barki Cheikhu Tidiane, moom ma njëkk a wax ne di nga nekk dara. Fekk may sama baay di wax ci mbiram sama njàng ci kër Moussa, ndax booba kenn nekku fa. Mu ne ma kii de dama ko récupéré ci daara ji indi ko ci kër gi ndax kenn nekku fi, dama ko jëlee ci daara ji indi ko ci kër gi ndax kenn nekku fi.
Ñoom ñaar ñi bokk di wax la ñuy wax nag, xaw ma ko, la ñu waxoon dégguma ko, waaye bañ fa jógee daal nee na ko amin. Loolu daal sant naa ci Yàlla, bugg naa ko, waaye sama baay dafa tudd ne ma sa maam nee ne lu nit di xam di nga ko xam, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax ci loolu pour ngeen xam loolu yéen. Sama maam Seexu Njaay daf ne sama baay gune gi ba ko mu liggéey, lu nit xam dina ko xam, waaye bu fekkee ne dañoo dem ba man maay ubbil Ada Niass conférence am, di ko ubbil Idrissa Gueye, di ko ubbil Tamsir Gueye, di ko ubbil ñeneen, bon am na lu ma Yàlla dénk, waaye mu nga jógee ca mag ñi. Loolu nag maa la ci sant bu baax, ndax di sant mag ñi, ndax mënu maa sant mag ña te jaaraloo ma ko ci yow. Waaye yow bi nga ñëwee nga nekk koo xam ne jaadu na ñu tuddee sëñ daara bis, ndax sa liggéey alaaji yaafus baaxut, waaye bugg tiitar baax na. Gis nga nit ku baax day bugg tiitar. Koo gis bugg tiitar rek am na coxor gu nekk ci moom. Nit bu buggee tiitar dana sagal ay nit ba ay nit mën koo sagal. Bon loolu it baax na ci diine ji la bokk. Bugg leen tiitar. Tiitar kan man mooy sama maam sëñ daara Faafa, ku baax la, nit Yàlla la, ku wàlliwu la comme ñëpp. Man dama koy tiitaroo di ko yóbbu fu ne, ba ku ma dégg xam ma ci biir Thiès, xam ma ci biir Thiénaba, xam ma ci biir Ndiassane, dangay xam ne man kat damaa bootu ci leew la nekk seen ab représentant, waaye damaa bootu ci sëñ daara Fafa Dieye mii sama maam nga xam ne moo ma booleeg Khalifa Niass. Loolu baax na lool, foog naa ne baax na boog.
Baax na.
Waaw, man foog naa ne baax na. Sama baay, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Baay Momar Ndiaye ñu ngi lay gërëm, Baay Khalifa ñu ngi lay gërëm bu baax, Baay Ibrahima ñu ngi lay gërëm bu baax. Danga maa defal teraanga boo xam ne bu rëy la. Damaa ñëw Tiwaawan fekk la fa di ñaan jabar, ma ne comme yaa ngi ci dëkk bi, ñemewu maa dugg ci dëkk bi di fi dox soxla bu Yàlla gërëm te jaaruma ci yow. Bi ma ñëwee ma wax la li may dox, nga teg téere yi fa nga toogoon, ànd ak man ñaani soxna sa, ñu waxtaan, may leen kii mooy sama baay, mu tourné leen kii de maay baayam waaye mooy sama kilif. Te ña ngi ko doon wax, wallaay ba nga koy wax ñoom xamoo fuñ toll ci man, kon nga joxaat ma cër boobu seen biir. Yow yaa baax rek, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Teraanga dafa baax trop, bu la ko ni defalee am na lu mu yokk ci boppam, waaye am na lu mu yokk ci yow. Ok, ñu ngi sant Yàlla. Sa ñaari nag ñu koy ñaanal Yàlla rek, dama ko nañuy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, parce que li ñuy wut ci doomu aadama li ci bëri mu ngi ci yow. Mooy borom xam-xam nga, ku laabiir nga, ku tabe nga, ku jub nga, ku juba juba la. Aadi amul benn bóosóor, amul benn jigéen bu mun a wax ne toog naa ak Aadi man ak moom kese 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 ci néeg fekk lu ay soxnaam, loolu amul ci àddina, musula am. Man maa dekk ak moom. Benn dërëm yu jàmbur it buñ ko dénk nga ñëw di ko seete ñëw fekkoo ko fa, amul, musula am. Waaye maa ngi leen di xamal ne jox nañ ko 10 million, maa ngi toog amuñ essence pour juma, dañu ko doon yóbbu ca gannaaw Ndofane. Benn dërëm yoruñu ko, man yoru moom, moom yorut, taxaay bi daa war a dem te ñun ñoo ko yóbbu. Ma ne ko ah man de yoruma xaalis, léegi 10 millions yi nag nañ ci jël essence, mun a ñaanuma ko Yàlla. Benn dërëm duñ ko jëlaal, lii juma la jëm, kenn du ci laal 15. Keroog boo amul essence dañuy dox. War na Yàlla. Maa téléphoné sama benn xarit, mu yónnee ñi 100 000 francs, ñu def ko gasoil mun a dem. Loolu ku jubut doo ko mun. Maa ngi leen di ziyaare bu baax. Ba tey maa ngi lay ñaanal Yàlla, di ko ñaanal njaboot gi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Def Fatiha, ayatu kursiyu, qul huwallahu ahad, balaa xeer naa salaatul fatihi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.